عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne safoo seen mag bi di DSTV, Dieng Sala, waa kër Serigne Balla Fall Dieng, waaye DSTV la seen xel actualité. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ci kàddu gi Serigne Modou Dieng, waaye ci caméra bi Baye Modou Lo, fekk ko ci ak Makhtar Diop. Macha Allah, seen émission jotaayu xam-xam, waaye seen émission waxtaane xam-xam. Macha Allah, tey nag ñu am gan gu mag goo xam ne kenn déet leen ko présenté, macha Allah, fii ci biir réew mi ak bitim réew, muy Serigne Mor Talla Diop alali borom Touba. Macha Allah, di ko Yàlla may xam-xam, macha Allah, muy koo xam ne mel na ni ràññee ngeen ko. Serigne Mor Talla, bu ko defee da ngeen nuyoo mbokki internet rek, bu ko defee ñu daal di jublu ci waxtaan yi, Serigne Mor Talla.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salli ala saalihi wa huwa almuslihu assaadiqu sidqu salaatan tuslihu. Salli wa salliman ala fasihi bikal lisaani munsil alfasihi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare, di la jaajëfal bu baax Serigne Modou ci jotaayu bu am solo bi di jotaayu xam-xam. Di ziyaare képp koo xam ne yaa ngi topp site internet bi di DSTV rek, ñu ngi lay ñaanal tawfeex, jàmm bu baax a baax, incha allahu rabbi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mor Talla alali borom Touba, macha Allah, di ko Yàlla may. Ñu leen ko waxee léegi rek, seen émission jotaayu xam-xam, macha Allah, fi moom ay ndaanaan rek lañ fi dalal. Macha Allah, Serigne Mor Talla, bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mor Talla, lu ñuy wax?
Waa kay, jërëjëf Serigne Modou ci laaj bu am solo boobu. Maanaam Serigne Mor Talla moom, buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Mor Talla, Serigne Mor Talla moom ab jàngalekatu alxuraan la, sëriñub daara la. Wax dëgg Yàlla, bi jàng jotee jàng nañu, waaye bi gëstu jotee tamit gëstu nañu, jaar nañ ci ay bërëb yu fasantikoo. Kon loolu la lay xamal ci jëmmi Serigne Mor Talla yi.
Ah, Serigne Mor Talla, macha Allah, ñu ngi bëggoon a wax lan moo la dugal ci ñaan, waaye Serigne Mor Talla, mel na ni wax nga ko léegi sa biir wax. Bi jàng jotee jàng nan, waaye bi gëstu jotee gëstu nan. Kon Serigne Mor Talla, ma la déggee kon dafa mel ne xam-xam bi loo xam da nga koo gëstu ji woon ñëw la, waaye nekkul loo xam da nga koo doon.
Waaw, xam nga ñaan moom li ñu ci dugal rek mooy ak jaamu Yàlla. Ndax bi gëstu jotee dañoo gës, ndax ñun ñi ngi jàngee alxuraan ci fu ñuy wax dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam Diop, ginnaaw Xelkom. Waaye bi gëstu xam-xam jotee tamit jaar nañu fi ñuy wax Ndar ci daaray Serigne Mor Diop Ndar. Waaye tamit jaar nañ ci Daaru Musti ci daaru Serigne Abdourahmane Mbacke. Kon xam-xam bii ñu yor nga xam ne ci la ñuy liggéey, di ci def ay résultats, di ci dimbali doomu aadama yi, loolu moom lu ñu gëstu la te jaamu Yàlla rek, ndax jaamu Yàlla ci nit ñi bokk na ci li ñu ci bàyyi, bokk na ci li ñu ci dugal daal.
Macha Allah, Serigne Mor Talla, comme ni nga ko waxee léegi rek, jaamu Yàlla la te bokk na ci li ci bàyyi. Kon su ma la déggee, dafa mel ne yow ci ñaan rek ci ngay yëngu, wala am na beneen métier boo xam ne boole nga ko ak moom?
Waaw, xam nga man moom ñaari métier la, muy jàngale alxuraan ak ñaan. Su ma xëyee suba damay dem ca daara ja jàngale alxuraan, waaye teewul dama koy boole li nga xam ne mooy ñaan. Ñaari métier rek laa yor moom, pour Yàlla yoruma leneen.
Macha Allah, Serigne Mor Talla, muy lu am solo. Serigne Mor Talla, ñaari métier ngeen, muy jàngale ak ñaan. Serigne Mor Talla, bu ñu doon wax, bu ñu ko doon laaj ci yan ñaan ci yan lay yëngu, ban ak ban la ñuy wax Serigne Mor Talla?
Waaw Serigne Modou, ñaan nag moom fa tabarakallah li ma ci sunu borom may moom, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ndax dinañ faral di ñaan ci lu mel ne wàllu listixaar ak seet moom bokk na ci yi nga xam ne yu ñu gën a man la. Waaye li nga xam ne mooy ubbi doomu aadama, maanaam taqalikoo ak ñàkk, maanaam ñu fexe ba doomu aadama bi ñu taqalikoo ak ñàkk, ubbil ko Yàlla, ubbil ko bunti wërsëgam, te ñu ci xeet daf ay xeet càngat yu am solo. Loolu moom bokk nañu ci li ñu Yàlla gën a may. Waaye tamit wàllu kaaraange, wàllu mucc, wàllu muslaay, loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne sunu borom dañu ko baaxee daal. Waaw, yooyu moom lu ñu sunu borom gën a dimbali la.
Macha Allah, ni nga ko waxee muy wàllum càngat yooyu, ni nga ko waxee Serigne Mor Talla, su ma la diggee kon koo xam ne dafa ubbu mel ne mënut a yor dara, wala lu mu yor tamit daanaka du xam fu mu jaar, day dem, mel ne Serigne Mor Talla am na ci saafara.
Waaw, koo xam ne da nga tëju wala nga am ay gàllankoor wala nga am ay jafe-jafe, incha allah rek buñ ci jëflantee am na càngat yi nga xam ne ñoo nekk ca kër ga. Incha allah bu Yàlla dogalee ba nga sangu ci, lépp loo xam ne buntu wërsëg bu tëju woon la, suñu borom dara ko ubbi incha allahu
Macha Allah, macha Allah, ni nga ko waxee léegi muy ay càngat yoo xam ne ma ngi ca kër ga muy amam solo. Waaye Serigne Mor Talla, càngat yooyu bu dee koo xam ne am na jafe-jafe bëgg a jokkoo ak Serigne Mor Talla te Yàlla dogal néewut ci réew mi, Kon Sëñ Mor Talla kooku nan lay def ak moom?
Waaw, bu fekkee ki nga xam ne Yàlla dafa dogal nekkul ci réew mi, danañ faral di ñaan ñaanu distance li nga xam ne ci kurus lañ koy jaarale. Su boobaa dañuy xam doomu aadama bi nga xam ne yitte jim am te Yàlla daf mënut a ñëw, mënut a jote ci ñun. Bu ñu xamee li mu atam rek, incha allah rek bu ñu ko génneloo sarax rek, Yàlla mën na koo saafara incha allahu rabbi.
Nga fu mën a nekk boo xamee ay limi atam rek da ngay mën a génne ñaan, da ngay mën a génne sarax.
Waaw, saa ñu gisante incha allah bu ñu xamee li du atam, li bu atam rek am sarax bu ñu ko génneloo rek, moo xam day sàkk wala muy ñoddi wala muy jañ, lu mu ci bëgg rek incha allah rabbi su borom dana ko saafara.
Sëñ Mor Talla maasal ni nga ko waxee, bu dee ko ne ci bitim réew wala ñaanu distance ni nga ko waxee, Sëñ Mor Talla ku bëgg a jokkoo ak moom wala ku bëgg a jëflante ak moom, fan nga koy fekk wala ci wan yoon nga mën a jaar?
Waaw, xam nga ñun moom ñi ngi dëkk Touba garage Darou Mousty. Képp ku bëgg a jëflante ak ñun tamit yoroon ay numéro téléphone yi ñuy faral di joxe. Waaye Touba moom moo ëpp ci li ñu nekk.
Touba ngi ak Dakar.
Touba li ñu ëpp li ñu nekk ak Dakar. Waaw, Touba li ñu ëpp li ñu nekk moom.
Ñaan kenn mel na ni bëgg nañ Dakar Sëñ Mor Talla ak Mbuur, mel na ni bëgg nañ ko de, ndax foofu dafa nekk béréb yoo xam dafa neex a ñaane wala prix bi dafa gën a am solo.
Waaw, bu dee Dakar moom rawxaan ba fa nekk moo baax lool. Suuf soosu moom képp ku fa di tàllal loxo ci wàllu ñaan moom, suñu borom barkeel ko ak ubbi la fa moom da cee gaaw lool ci wàllu Dakar. Maanaam suufu Dakar nga moom xel mu ndujum ñu bëri ba daje nañ ci ne moom suuf la soo xam ne moom suuf su Yàlla barkeel la. Moom Dakar li muy saaxir saaxir suuf su Yàlla barkeel la.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Mor Talla ni nga ko waxee. Kon man maa ngi soog a comprendre maanaam gars yi ñaankat yi ku jóg rek daal di dem Dakar. Kon gars yi ni baatin la, kon dëgg ab secret la boo xam ne gars yi nanguwuñ ko wax.
Baatin la daal. Baatin la waaw. Déedéet waaw.
Macha Allah Sëñ Mor Talla, macha Allah, tey ma damay bëgg a ñëw ci yoo xam ne yoo am solo la, yoo xam ne mel na ni jamono ji ñi ko soxla bari na, muy wàllu célibataire, koo xam ne dafa nekk góor bëgg am soxna mu të, wala ku nekk soxna macha Allah bëgg borom kër mu xaw koo të. Sëñ Mor Talla, ndax loolu moom dana ci faral di ñaan?
Waaw, loolu lépp nag dañ ciy faral di ñaan ki nga xam ne góor la mu bëgg soxna, wala ki nga xam ne jigéen la mu bëgg borom kër. Dinañ ci faral di ñaan ñaan yoo xam ne ñaan yu wute la.
Ñaan wuute la.
Waaw, ndax léeg-léeg bu ñuy faral di maye ab sëy ci jàkka yi, benn nga am wëñ gi nga xam ne moo takkoon mbuusu gure gi, wala mbuus gi defoon gure gi sax te mu nekk gure ak maye, na nga fexe ba andi li ñu muus googu ñun. Boo fexee ba andil ñu ko, dinañ la bindal ci alquran ci saar wu ñuy wax isaa waqaxati, incha allah def ko ci bitilu weer, am lu ñu ko jaxase suul ko, incha allah rabbi. Loolu seen muur ku ñu ko defal gën kaa yàgg balaa mat 3 weer, bu dee góor suñu borom dana la dénk soxna, bu dee jigéen suñu borom dana la dénk borom kër, incha allah rabbi.
Waaw.
Loolu maa la ko garanté.
Ah, loolu su ma jógee fii moom foog ma wuti ko xool fan la may am.
Waaw, képp ku ma ko indil kay incha allah li ma lay bindal su ma la ko bindalee incha allah balaa mat 3 weer di nga dégg alxayri moom.
Ah, macha Allah Sëñ Mor Talla, macha Allah ci tontu yi am solo yooyu. Mbokk yi ñu ngi leen fàttali rek yéen a bàyyi xel seen site mag bi di DSTV, la seen émission actualité, ci kàddu gi sëñ Modou Dieng, ci caméra bi Baye Modou Lo, fekk ci ak Makhtar Diop, macha Allah. Waaye Sëñ Mor Talla, bu ñu waxee wàllum ku bëgg borom kër wala soxna tamit, dañuy wax ci koo xam ne dafa taxaw, koo xam ne mel na ni bëgg na tu tànk waaye mel na ni jafe na. Sëñ Mor Talla, ndax dana ñaan ci loolu?
Waaw, loolu la alhamdulilah dañ ciy faral di ñaan. Xam nga ñun nit du ñëw rek ne daa bëgg tut tànk rek ñu defal ko ay ñaan. Ñun Yàlla dañoo may ci xilmu nujum bi ñuy seetee, bi nga xam ne moom waa xilmu nujum bi nga xam ne Yàlla dañu cee defal tawféex, maanaam borom kër ak soxnaam balaa ñu see def dara dañ koy xool ba noppi.
Xilmu nujuum, loolu dégg naa ngeen koy faral di wax, xilmu nujuum.
Dañuy xam ba xam li sabab mënaguñoo am doom, ñun dañ koy xam. Bu dee cat dañ koy xam, bu dee rab dañ koy xam, bu dee ab liggéey sax si muudu dana tee am nit doom. Nit danañ soxore ab sëy def ci liggéey ba du mën a am doom. Maa la ko wax fii tey.
Déet boobu ah
Loolu lépp ñun dañ koy seet, xam li ko tee doom, xam li ko tee am doom, man ko dindil, man koo ñaanal Yàlla may ko ak njaboot.
ma ne am ñoo xam ne dama leen koy laaj léeg-léeg, waaye dana naan boo ñëwee dana la jox nangam rek, waaye dama koy seet ba xam lu ko loolu moom ci Sëñ Mor Talla laa ko dégg moom.
No, waa ñun dañ koy seet ba noppi. Ndax tamit jigéen gi dana njaboot wala du njaboot, loolu tamit ñun dañ koy seet. Ndax jigéen gi nga takk tamit ku baax la wala ku bon wala ku oyof sër, loolu tamit ñun dañ koy seet. Aha, même sa jigéen sax, sa soxna sax, bu fekkee da nga ci sikk sàkkal sax, bu amee dañ koy xam, bu amul tamit ñun dañ koy xam ci xel mu nujum bépp bi ñu yor kese kay.
Ci xilmu nujuum nga xam ne mën ngaa, ndax da nga mën a xam ay góor la wala jigéen la wala nangam nangam yooyu, waaye wax doo ko mën a xam moom.
Waaw, incha allahu rabbi am na ci buñ ci yor boo xam ne tamit dañ koy xam. Bu dee góor la dañ koy xam, bu dee jigéen dañ koy xam, bu dee ay Seex la dañ koy xam, dañ koy xam incha allahu rabbi.
Bu dee ay Seex lañ koy xam. Ah, Sëñ Mor Talla, macha Allah, dépp ngi ci xilmu nujuum.
Loolu lépp mi ci xel mu nujum. Waaw.
Ah, xam-xam rek war, macha Allah, xilmu nujuum moom mel na ni macha Allah am na solo comme ni ko gars yi di waxee. Sëñ Mor Talla, bëgg nañoo ñëw ci wàllum ndaay. Dama dégg ñaan Sëñ Mor Talla borom ndaay.
Ndaay moom si Mor Talla mel na ni bëgg naa nga ñëwal ma ci bu baax a baax a baax a baax. Ndaay lan mooy ndaay ak lu waral ndaay?
Waa kay, jërëjëf Serigne Modou, laaj nga ma laaj bu am solo muy ndax loolu moom bëri na ñu ma koy dàkkantele Serigne Mor Talla Diop borom juróom-ñaari ndaay.
Juróom-ñaari ndaay.
Loolu nag moom wax dëgg Yàlla ñun xëyuñu bis rek samp suñuy ndaa wala xëy bis rek defar suñuy ndaa, déedéet. Ndaa yi Serigne Modou dañ ci am ñetti façon ndaa yu bokkut.
Ñetti façon yu bokkut.
Waaw, yoo xam ne bu ci doomu aadama bëgg rek mën na cee sangu. Am nañ fi juróom-ñaari ndaa. Waaye am nañ fi tamit 14 ndaa, am nañ fi tamit 33 ndaa. Yooyu yëpp ay càngal la yoo xam bu ci doomu aadama soxla rek dañ ko koy defal.
Xanaa juróom xanaa 33 ndaa yi moom dara seer moom xanaa.
Waa 33 ndaa yi mën naa seer, mën naa bañ a seer, ça n'est pas rek. Waaye incha allah li la mën a garantir moom ndaa yi, bépp jafe-jafe, bépp liggéey, bépp gàllankoor bu mu fekk ci sa yaram, dana ko dindi ba mu set wecc, taqali ko ak yow.
Moom ndaay.
Moom ndaay. Te boo ci sangoo incha allahu rabbi, boo ci sangu woon tey ci 2024 yi, incha allahu rabbi sa 2024 mooy dàq fuuf sa 2023, di nga téye ci alal loo xam ne di nga sant Yàlla incha allahu rabbi. Ñaar yooyu ci laa ko liggéey. Day dindi gàllankoor, ubbi sa buntu wërsëg.
Masala si Mor Talla ndax moom daa ne ci di ñaan rek ak sangat ak yooyu noonu, waaye si Mor Talla ndax nekk na koo xam dafa yor ay garab. Am ñoo xam dañuy def ay sachet wala ay pot yoo xam ne day nekk ay garab ñu koy jaay ak yooyu noonu ci marché bi, wala di ko yóbbante lu mel ne Dakar ak Mbuur ak yooyu, wala si Mor Talla moom daa toog rek di bind moom?
Waaw, man nag sama liggéey, képp koo xam ne moom li ma yor lépp moom ñaar ku ko soxla ci sama loxo nga koy fekk. Teguma ko ci benn marché ndax yoruma loo xam ne dama koy wanteer. Li ma yor xam-xam la, dama ko gëstu tey lu wér la, lu wóor la. Kon doo loo xam ne dama koy teg ci marché yi. Même waaye képp ku ko soxla moom, sama numéro ngay jokkante, sama kër tamit ngay fekk samay garab. Yor naa ay garab yoo xam ne garabu seytaane ak garab yi muslaay yépp yor naa ko incha allahu rabbi.
Garab seytaane comme ni nga ko waxee léegi, parce que am ñoo xam ne léeg-léeg borom kër da leen jafe ci yu demee noonu. Wala ñu sax am ñoo xam sax dañuy dem ba di daanu, di waxtoog di def ay yooyu si Mor Talla. Ndax ñooñu moom dafa mel ne ñi mu leen xam naa ne.
Dégguma question bi. Nga ne?
Maanaam am ñoo xam ne su ci mel ne soxna yi, am ñoo xam ne dañuy faral sax di daanu, di waxtoog, di def ay am ñoo xam ne naan seytaane la dugg, am ñoo xam ne naan rab la. Si Mor Talla kaa yu mel noonu ndax ku la ko indi loon am nga ci saafara?
Waaw, bu dee lu mel ne faru rab wala lu mel ne seytaane moom, am naa ci ay saafara, am naa ci ay tegtal yoo xam ne moom kuñ ci jëflante di nga taqali ko faru rab boobu wala nga taqali ko seytaane boobu. Waaye amaa nag moom ku dem ba àgg ci li ñuy wax taqali ko sa sago, maanaam nga dem ba dof wala nga dem bay dóore, ñu mel noonu ñaar du leen faral di laal. Ndax looy wax tamit na doon dëgg.
Duñ faral di laal. Da doon dëgg.
Da ngay wax li nga man. Loolu moom mooy sew sew bi. Képp xam da nga yor faru rab, mu teel a am borom kër, wala mu di la yàqal lu bari ci sa dund, wala mu lay géntuloo, di la sëyloo, wala nga yor seytaane su la sonal bopp bi met, yooyu moom dañ koy saafara ci 12 jours incha allahu rabbi. Waaye ku dem ba tàqale ko sagoom nag benn mu ama solatul ay yére wala muy dóore moom, yooyu duñ ko faral di ñaan incha allahu rabbi.
Si Mor Talla macha Allah ni nga ko waxee léegi, sama xel dina ci wàllum sëy, am ñoo xam ne néew kàttan, maanaam biir néegi si Mor Talla lu koy neexal, ndax si Mor Talla moom am na ci ay saafara.
Waaw, bu dee wàllu néew kàttan tamit am na ci benn garab boo xam ne ñu ngi ko gëstoo fu ñuy wax Guinée Bissau. Fa la garab gi jógee. Waaye garab la goo xam ne si muudu incha allah rabbi képp kuñ ko jox moom dañuy ragal sax moom bu fekkee benn soxna nga am moom, dañuy ragal maanaam dana doy waar daal garab gi. Waaye ku am benn soxna waru koo yor daal, ndax ci doy waar gu doy waar gi garab, waaw déedéet, garab gi moom ku yore ñaari soxna ak ñetti soxna moo ko tax a jóg. Waaye ku yor benn soxna moom taxu koo jóg. Waaw, ndax garab gi moom boo koy naan rek di yëg sa bopp incha allahu rabbi.
Moom daal garab daal boo koy naan buur mën ngaa yëg ba 75% boo
Incha allah, moo tax man la ku yor benn soxna sax moom baaxul ci yow, wóorul ci yow, célibataire jël la ko waaw.
Si Mor Talla macha Allah muy la amal solo. Garab googu, garab si Mor Talla, garab googu la gaa yi wër nag. Garab googu. Ah, moom la gaa yi wër.
Jëlee wu ma ko Sénégal de, Guinée Bissau laa ko jël, dama ko gëstu Guinée Bissau, waaye garab gu baax la, maa ngi ak moom.
Mais garab gi est-ce que yaakaar na war na am Sénégal gi?
Ah déedéet, Guinée Bissau rek. Waaw, waaye maa ngi moom ci kattan dong lay dox de, fajul deful dara, kattan kese ci lay dox.
Ah, boobu dafa parce que boobu li tax ma insisté ci mooy dafa nekk garab goo xam ñu bëree bëree bëri bëri nañu koy jàmbat trop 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 trop.
Waaw, xam nga garab googu moom bëri ñu naan am nañ ko te fekk ne lañ yor baaxut.
Te la ñu baaxut.
Waaw, mais bii ma lay wax ni si muudu, damaa jëlee la ko am benn soxna. Ñi am ñaar kay lay xool ba ñett ba ñeent, waaye ki am benn sax baaxul ci moom. Waaw, incha allahu
Ah, si Mor Talla garab googu kon si Mor Talla ni mu ko waxee, garab googu maanaam ku yor benn soxna rek wuur ceew santuma nag ak célibataire. Ah, nu le célibataire.
Non, du ma ko jox célibataire moom.
Ah Léeg-léeg célibataire du ñëw.
Déedéet, du ma ko jox célibataire moom. Déedéet, célibataire du ma ko jox moom. Déedéet.
Ah, loolu tax la sëñ Mor.
Waaw, célibataire moom du ma ko jox garab.
Waaw, ndax da lay yóbbu ci ak du ma ko jox célibataire moom.
Ah, wóorul daal. Kon daal wóorul.
Déedéet, déedéet, du ma ko jox célibataire.
Sëñ Mor Talla, macha allah, muy la amam solo. Sëñ Mor Talla, mel na ne laal na ay points yu bari, waaye bëgg nañoo wax tamit ci actualité, ndax ñun comme Touba lañ dëkk te fi la ñuy yeewoo te fi lañ fa seen nekk di liggéey Sëñ Touba. Mel ne jamono ji maanaam mbënd mi mel ne sonal nañu bëree baree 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 bëri, surtout quartier ci mel ne ay Ngiraaneen jàpp Kër Ñang ba gaar, mel na ni yoon boobu moom dafa mel ne nawet bi jot rek tam dinañ dund yooyu jafe-jafe. Am ñoo xam sax jot nañoo génn seeni kër. Sëñ Mor Talla, loolu nan nga ko jàngate, sëñ Mor?
Waaw, mbirum dëkk bi ñu dëkk nag muy Touba moom, xam naa ci wàllu ndox mi li ma ciy wax du bëri, waaye nag faaw ñu wax ci ndax lu sonal doomu aadama li muy ñaari ndox yi, muy ndox mi ñuy naan ak ndox mi ñuy naan ak ndoxum taw mi.
Dëkk bu naqaree waxee de.
Ñaari yi moom daa mat a wax ci biir dëkk bi, ndax mënuñoo wax ne nguur gi fi jógee joxe na fi nangam ci ay milliards te ba léegi ndox mi mënu fee jóge. Loolu ku ne xam na ne moom yéenewul maanaa.
Yéenul maanaam, dëgg la.
Ndax man bu yeggu rek koro alxames rek, wax dëgg Yàlla maa ngi am mbokk mu wàññeeku, ma jógee garage Daaru jëm jumaa ja, waaye damaa mujj dara, maa ngi mel ne ku jëm Mbàkke. 30 minutes def naa ko ci yoon bi ngir ndox, wallaahi.
Foofu ke mel na ndox mu bëree bëree bëri ma nga fa.
30 minutes def naa ko ci yoon, maa ngi mel ne ku jëm Mbàkke. Loolu ku ne xam ne ne neexul ci xol.
Neexul kay.
Kon na ñi nga xam ne nag fekkee état bi mi ngi dugal xaalisam ci dëkk bi, ah wax dëgg Yàlla man sama jàngat de, kilifa yi nga xam ne ñoom la xaalis bi jaar ci ñoom, bu fekkee la état bi def na la ko war, ñoom defuñu la leen war. Man Serigne Talla Diop may wax ak ku ñu mën a yaakaar, billaahi boo léegi danañ ko lay ak suñu borom. Ku ñu mën a yaakaar la boo léegi suñu borom dana leen duma ñoom kilifa yooyu, ñoom ñu lekk xaalis.
Dana ko lay suñu borom, dana ko lay suñu borom. Sëñ Mor Talla, li nga wax léegi mel na ni boo jimee jumaa ja romb marsukas jëm jumaa ja, mel na diggante boobu booy xool sax ndox mi dafa mel ne ndoxum daaw ak ndoxum ren ni fi fekkante booy xool daanaka, parce que foofu noonu nekk te digganteem ak jumaa ji xam nga ne ay mètres yu néew la. Yaa ngi séntu ne kon màggal Tuubaa mën naa am ay jafe-jafe bu ci kilifa yi jógul.
Waaw, màggal gi moom faaw rek xam naa ndox mi moom ni ma ko gisee nii moom dina xaw a sonal gan yi, te wax fa dëgg Yàlla gan yi sëriñ bi leen fi indi. Kon loolu képp koo xam ne am nga ca ndimbal wala nga am ci responsable, war nga caa gën a taxaw, gën caa góorgóorlu, fexe ba ndox mi wàññeeku su munta jeex, ñu wàññi ci lu bëree bëree bëri, ndax gan yi kat danañ sonn te gan yi sëriñ Tuubaa lañ. Kon dañ leen war a teral, waruñu leen teg benn coono, incha allahu rabbi.
Sëñ Mor, nga yaakaar ne ndox moomu kañ lañ war a joxoñ sant baaraamu tuuma, ndax maire bi ngay wax wala kilifa yi dëkk bi, maanaam kañ lañ war a joxoñ baaraamu tuuma?
Waaw, bu man naa xamul nag xaalis bi état bi ci loxoy kan la ko teg, loolu moo ma desee leer. Moo tax moom pour nga joxañ kenn du yomb. Waaw, ndax da nga du xam état bi moom fekkee génn na xaalis ci yenn loxo la ko teg. Loolu mooy sama problème, waaw.
Kenn loxo la ko teg.
Mais ci loxo yi xaalis bi, loxo yi état xaalis bi mu teg ci loxo yi mu ko teg, foofu la problème bi nekk daal.
Fa la problème bu nekk. Mel na ni at mu nekk tamit ñu jànkoonte yooyu jafe-jafe, saa at mu ak suñu yaakaar mooy tane, mais booy xool mooy gën a yées, parce que tamit te tegg bi bu dee sere di gan yi nga xam ne ñooy ñëw, buñ miinul yoon wi loolu mën naa indi ay jafe-jafe yu baree baree bare.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Macha allah, sëñ Mor Talla, bu ñu duggee ci wàllum mbënd mi, dañuy ci wàllum beneen ndox mi nga wax mooy manqué ndox gi, te surtout Màggal Tuubaa nag dafa mel ni moom lay raw. Maa nga manqué ndox gi doo xam daal, maanaam tey dañuy wax ni ndox mi nga xam ne mooy ndox mu neex mi ñuy jënd moom du manqué, mais ndoxum xorom mi nga xam ne moo la ñuy sangoo ko jëfandikoo ci yeneen yi moom mooy manqué. Sëñ Mor Talla, loolu noo ko jàngate?
Waaw, loolu ni ma koy jàngatee ba tey, ñi nga xam ne ñoo yor ndoxum naan mi tamit dañoo deful li ñu war a def rek, ndax bu fekkee jàng nga Matlabul Fawzayni da nga gis fu sëñ bi ñaanee ndox ci dëkk bi. Kon ñooñu moom day mel ne sax ñoom dañuy weddi waxi sëñ bi daal, ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi. Te ndox mi lu mu manqué manqué, heure boo demee forage oto yaa ngi rang di jaay. Kon ñooñu tam war nañoo xoolaat seen taxawaay bu baax a baax, gën a yërëm askan wi, rawatina suñu mbokki soxna yi, ndax ndoxum naan mi tamit xaw na jafe lool te it metti na lool sax, waaw.
Mel na ni ministre bi Cheikh Tidiane Dièye ñëwoon na fi keroog, wax na ba ni waa ONAS maa da ngeen réglé wàllum ndox mi, wala mu woo sax waa armée, waaye foog ñu réglé wàllum ndox moom. Keroog wax na sax boo wax loolu. Macha allah, sëñ Mor Talla, kàddu yi ministre bi nan nga koy jàngate? Ndax mel na ni li taxoon ñu fa leen daal ñu ngi ci jéem a góorgóorlu doonte yàgguñ fi nag.
Waaw, bu dee état bu bees bi moom macha allah, ndax ñoom ministère bi seetaan naa ko, gis naa tamit mu mel ne ku dox ci biir ndox mi. Kon ñooñu moom li leen war ñi ngi ci, ndax bu ko neexoon toog Dakar rek yónnee ay ndawam, waaye ginnaaw nag moo ñëwal boppam gis ndox mi, xëy na kon ñun ñi ngi dund yaakaar daal dana ci def ay saafara incha allah, am nañ ci yaakaar lool incha allah rabbi.
Ñu ngi ci. Est-ce que yaakaar soogee toggee tax rek gars yi di ji ma góorgóorlu rek fexe gars yi ñu ne gars yaa ngi liggéey après ñu kiyaat
Waaw, ñun nag moom liñ gis la ñuy wax ba keroog ñu gis leneen rek, waaye fi mu liñ gis moom suñu xel dal na ci lool ba keroog ñuy gis leneen incha allah rabbi.
bëgg di gis leneen. Macha allah, jërëjëf sëñ Mor Talla, ni nga ko waxee muy lu amoon solo, tubaarikàlla. Sëñ Mor Talla Diop alali borom Touba, macha allah, moo nekk suñu gan tey fii ci studio bi. Macha allah, di ko Yàlla may xam-xam, tubaarikàlla. Macha allah, dégg ngeen ni mu ko développé. Sëñ Mor Talla, mel na ni àgg nañ ci cappaandaw émission bi. Sëñ Mor Talla, yenn kàddu nga bëgg nga koo jàllale yoo xam ne jàpp nga ne jotuñ lu koo laaj wala Suñ xel jiitu ko. Si Mor Talla, bu amee message booy lancé, ban message lay doon?
Waaw, message bi ñuy lancé mooy sant Yàlla rek ak julliwaat ci Yonent bi ak santaat sunu yaakaar bu baax a baax, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye di la santaat bu baax, Serigne Modou, yow it nit ku baax nga, ndax macha Allah sunu programme bi ñuy faral def chaque at rek nga ànd ko ñun. Waaye tamit di sant bu baax mbokk yi ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fii, muy Serigne Abdoulaye Diop Istikhama, di jàngalekat alxuraan bu mag, yor daara fee ca hôpital Jéemul.
Macha Allah.
Waaw, moom it ñu ngi koy siyaar baax, ànd ak oustaz Cheikh Ndiaye. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne daal di ñaan ci kër gi su borom def ci xéewal, def ci jàmm, su borom wàcce fi barke, yokku kër gi ba mu ay tale tale, incha Allah rek. Ñu ngi koy ñaan te bu ngeen doxalee rek su borom dana ko def, incha Allah rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Mor Talla Diop, alali borom Tuubaa, nekk ca garas Dóor, masala, di borom xam-xam. Serigne Mor Talla Diop, borom juróom-ñaari ndaay. Serigne Mor Talla, masala, képp ko am nga jafe-jafe ci sa wér-gu-yaram, boo seetee Serigne Mor Talla Diop alali borom Tuubaa rek, sa aajo dana faju, incha Allah. Numéro yi moo nekk noonu ci suuf écran bi, comme neen ngeen ko gisee. Masala, Serigne Mor Talla, wax naa leen ko léegi, kenn du leen ko présenté fi ci biir réew mi, bitim réew mi. Mel na ne seen bi miin ngeen ko ci, masala, muy ku Yàlla may waa tii ku ci laabir, ndax moom taalibe Serigne Saliou la. Serigne Saliou moom lay waaje, moom lay wàllee, di ko Yàlla may Serigne Mor Talla, macha Allah, moom am na solo lool. Ñu ngi kontaan baax a baax a baax ci déplacement bi ñëw fii ci sunu studio DSTV. Bëgg nañ ci lool lool, macha Allah, di jaajëfal baax sama caméraman yi, Baye Modou Lo, fekko ci ak Makhtar Diop ci kàddu gi Serigne Modou Dieng. Waaye di ziare mboolem personne DSTV, soxna Maguette, ñoo ngi koy ziare baax a baax, Eva Bey, Serigne Bassirou Ndiaye 360, ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di ziare baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Ñu leen dig daje rek, jox dig daje ci beneen émission jotaayu xam-xam. Macha Allah, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.